Alhamdulilah. Koor gi nag heure yi dong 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 lay métti. Heure yi da ngay xiif, boo gëmul Yàlla rek da ngay saalit. Heure yi bi dong dong moo tax gaa yu bari dañuy dog kay. Boo gëmul Yàlla dëgg da ngay dog. Heure yi ndox rek ay nekk sa bopp.
Nijaay.
Soxna si.
Si loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi lay dégg ngay waxtu rek yow.
Ah, koor gee saf kat.
Koor gi kay saful, man maa ngi yaakaar ne yaa ngi wér nag, te yow leer na ma ne sax wérdoo, leneen ngay wax.
Damaa wér ba mar fi mu nii, sama artère aorte yi ñoo càng ndax wér gu.
Da nga doon wér, da nga doon wala da nga doon lijjanti koor gee metti ngay lijjanti lekk yeeg yooyu noonu.
Waaw, lekk gi tamit, ah, jamono ji.
Waaw, jox ma dem marché.
Ah, da ngay dem marché ni? Ah, ni nga demee marché tarkalla bi te bëgg naa lii. Jeeg nii lay mel. Ah, dañ koo bàyyi xale yi. Ah boobu damaa kontaan moom parce que lii.
Loo bëgg ma toog ko tey?
Togg tey nag su ma amoon suppu kànja dina ma gënal daal.
Nijaay, suppu kànja?
Suppu kànja waaw, man xamul lu tax gars yi bu ñu wooree du nangoo toog togg suppu kànja.
Suppu kànja koor gi tamit nag nijaay foo ko gis?
Xanaa xamoo boo xiifee sa auriculo-ventricule gauche yi, sa pancréas yi, sa veine pulmonaire yi day càng, te bu cangee ñeexu suppu kànja boobu bu si duggee day ritax, day tax sa léppay dem.
De toute façon sax joxe nga du fi mat sax, tey dinaa ko mën a togg.
Voilà.
Maa ngi dem ñëwaat. Ñaanal Yàlla marché ba neex.
Waaw, jëlal ma lii. Ay ku rafanta mbay ma ji jooja yaay. Eh, man damaa wor di fàtt naa, Yàlla jéggal ma, xam nga rek soxna su mel nii boo ko yoree li lay wax la sax doo ko tey. Waaw, ma ñëw àgg ci biir suppu kànja ya.
Tabbat yadaa abii lahab.
Demal nga arrosé fleur
Tante, li nga may yéen a fleur.
yi. Gis nga ban heure jot?
Tante, non waay, c'est-à-dire 2 heures, 2 heures nga may arrosé fleur. Kooku métti gi tante tante waay.
Xam nga doo dégg, demal nga arrosé fleur yi.
Fleur.
Demal nga arrosé fleur yi laa la wax. De toute façon di nga ko def.
Tante, yow nit nga.
Ah, na nga ko def rek. Demal nga def rek.
Dama. Bu dee tàng bi yaay nelaw nga di yéen ay arrosé fleur. Daa wees. Arrosé ma dara, fi laa toog ndogu jot.
Doo dégg, demal nga arrosé fleur yi. Jugal.
An ma koy arrosé?
Xamoo loo koy arrosé? Yoon bi nii la. Xale bii ni ma ko jéppee ni mu may def koor gi mu tëdd ne da ngeen naan day nelaw nii, jugal arrosé fleur yi mu naan day xaar.
Waaw.
Waaw, loolu nga may wax ba suba yow boo ma moytuwul ndogu sax doo ko def si kër gi cëm li ngay bon ak sa ndawaay ngay mel ni.
Seet na di.
Ah.
Sëñ waay. Oh, waay.
Biaisé. Balance.
Xam nga may jàpp, may jàpp, may jàpp.
Da ngay dem yow. Eh.
Ku jàpp doo xeex.
Yow yow yow. Fleur yi ngay arrosé wala sa bopp ngay arrosé?
On jàpp nga yoon waajal timis ji.
Yow yaa mën a fen timis heure bi. 5 heures moo jot nga da ngay waajal timis.
Dama jàpp daal.
Eh.
Xool mi yaa ngi def koy def sa libi libi kii.
Yow xaaral xaaral ma tëj robinet bi, yow xaaral ma ñëw ñàppaat sama koor. Yow Balance yow.
Waaw.
Yow kan nga yeb yow? Yow kon ndakate saa bu la nee arrosé fleur yi da ngay ñëw fii di naan ndox waa yow yow. Man yow la moo tax nga ñàkk ñoom laa xamul sa verre yi sa seen yi ngay mel ni rappeur bu dof.
Papa, dama doon jàpp, doo xam ne xool sa na may daggee di jàpp bi nii lan la?
Ni yow da nga doon jàpp wala da nga doon arrosé sa bopp yow?
Gis nga ma yow.
Yow ma gis la nga naa ma nii.
Gis nga ma naan ndox.
Eh, xamalal du ma sa morom ne dégg nga ma.
Ah.
Di nga géex xëy, di nga géex li nga duy sa mbàq li moo bari. Nit ñi woor ngay xëy di ñàkk jom di naan ay ndox. Eh, jàll ma nii laa la wax.
En tout cas daal premier jour ko moom.
Kon ko taata bi ñeer yi muy mel ni Mame Ndiaye Savon sa baay. Man daal booy bi xam naa ko ñàkk jom te ko wax lii wax li si da booy wax loo na ma ba ma mar. Xaaral ma naan man maay naan.